Sëñ Tuubaa. Xam nga boo see da ngay dund ci sëñ bi, nit ñi dañ lay bañaale ko si ñenn ñi nga xamante ni seen xol bëggul ku baax. Moo tax bu ñu tasee ensemble duñu sax nuyu, di nuyu sax Abdou Mbow di wax ak ñoom moo leen di gën a ñu nuyu ma. Te koo xamante ni Ousmane Sonko bi ma koy défendre ñoom nekkuñu ay député. Wala xanaa Abbas Fall moo fa tane, moo fa baax ko si néew. Te Abbas Fall amoon na sax jafe-jafe, waaye bi ma ko dumaa bi ma xeexee ma duma ko si lañ juboo léegi nii maag moom. Waaye ku baax la parce que moom Abbas moom xol bee rafet quoi, mais ñeneen ñi moom voilà bari na ñoo xamante ni moom bañ Sëñ Tuubaa la ñuy wane carrément ci Assemblée nationale. Ba pare nag bëgg a yàq sama diggante Sonko te mënuñu ko parce que Sonko Yàlla moo ñu boole ginnaaw bu ñu bokkee mbokkum dara. Muy sama xarit aussi, ma assumé sama xarit, sama responsable moom séntuma si moom dara. Bu doon jël nguur gi 12 at wala 10 at yi nga xam moom la constitution wax, sama yoon nekku si. Bëgguma falu, bëgguma poste, séntuma ko si moom. Am naa ñaari poste muy député gi ma doon ak li ma sëriñ bi defal. Député bi dana jeex ndax ñaari mandat yi bu jeexee doy na. Li ma Sëriñ Tuubaa defal du jeex. Yàlla may na ma tur, may na ma teraanga. Lan lay soxlaat ci kum man di doon comme que soxlu ma si Macky Sall ak keneen. Moo tax nit ñi il faut que ñu dal te bàyyi xel. Man ñëwuma pour jël poste kenn, ñëwuma pour xëccoo ak ñoom. Bu Ousmane Sonko nekk président de la République soxluwuma dara.
Est-ce que dañ laa ragal tamit?
Dan maa ragal parce que xam na ni man Cheikh Abdou Bara Dolly jàpp na bu ma jege Ousmane Sonko wax dëgg yi ma koy wax ñoom ñëpp dana leen ko Dañuy dem.
Dañuy dem. Dialogue bi ñuy wax ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ndax mën nga ko?
Consultation la maanaam.
Consultation.
Consultation am na. Moo waral tey jii nga gis di am nii si détenu politique.
Détenu politique yi dem.
Parce que tamit il faut ñu bàyyi leen. Ousmane Sonko la mu wax moom sakkuwu dara. Mais li am daal mooy ñii ñu jàpp teguñu ko si yoon, na leen bàyyi ba pare. Mais bàyyi nañ leen, am na ñun bàyyi démb, am na ñun bàyyi tey. Semaine prochaine Ousmane Sonko Diomaye dañ leen di bàyyi.
Foo teg loolu?
Dama ko xam.
Danga see wax ak njiitu réew mi?
Non, loolu duma ko wax. Man bàyyi ba si kanam rek.
Semaine prochaine ñoom ñaar dañuy génn.
Waaw, loolu laa jàpp de.
Aca kon mu nekk ay révélation yoo xamante ni Serigne Abdou Bara Mbacké Dolly, honorable député à l'Assemblée nationale, moo ko daal di xamle.
Waaye xam nga ñeneen ñi nga xamante ni ay xaw ma dictateurs yi, maam détracteurs yi nga xamante ni dañoo baadoo la, ñime Yàlla, mën a fen, dañuy taxaw fee Ousmane Sonko lii te fekk Ousmane Sonko sant leen ko de. Pour bëgg maanaam rek am bës tax maanaam moom si chaque jour que tur Ousmane Sonko ngay dégg ñu dañ koy utiliser waaw, pour am bës.
Dañ koy utiliser quoi.
Yow est-ce que gis nga ko bokk Pastef réellement ci ñi nga xam ñi gën a jege Ousmane Sonko wala mbokkum Ousmane Sonko mu génn di wax ci affaire bi dara? Doo ko dégg. Ousmane Sonko santul kenn dara si ñoom ñooñu. Ñoom ñu ñëpp laa santu leen dara. Te kenn ku nekk ñoom xam na la.
Mais ku ci nekk da ngay def sa devoir quand même.
Ban devoir la ñuy def?
Devoir bi mooy dem campagne comme niñ ko waxee.
Non, waxuñu campagne de, di wax yoo xamante ne yow neexul, maanaam di wax yoo xamante si affaire Ousmane Sonko jëlee gi wul traité wul nangam nangam kër kër yooyu damay wax xamul si dara laa la. Ousmane Sonko waxu si kenn dara. Ousmane Sonko daal la mu wax mooy demandul amnistie parce que tooñul ban koy baal.
Moo ko wax.
Loolu moo ko wax. Nee na tamit ñii ñu jàpp na leen bàyyi, ñi ngi leen di bàyyi parce que mënuñu ko bàyyi moom mi mujj dugg njëkk ko bàyyi di téye ñi nan bàyyi ñii ba pare. Liñ ko doon toppee te du dëgg du yoon. Ñu setal ko. Setal nag mooy lan? Ku ne xam na ni daal ñaar dossier lan topp Ousmane Sonko ba ñett. Benn bi ay tuuma la, attegun ko.
Mooy sàccum téléphone.
Ñi tegoon tuuma yi bàyyi nañ leen yu gën a garaaw yooyu ju ko teg. Benn bi mooy dossier bi nga xamante moom ko doon topp si affaire Adji Sarr bi. Te loolu dossier boobu contumace bi daan na ko parce que ñaari juge yëpp jox nañ ko dëgg. Kon kooku amuluñ ko. Benn dossier mooy dossier politique bu Mame Mbaye Niang bi. Dossier Mame Mbaye Niang bi li nga xamante mooy si am mooy 6 mois sursis yi nga xamante ni moom la Cour suprême confirmé ba jox ko Conseil constitutionnel. Te conséquence sukkandiku si ba tax Ousmane Sonko nekkul candidat, loolu mi ngi fi ba tey. Waaye loolu nag ñaara ko mën a dindi. Modifier code électoral ba nga xamante ni tey jii kun condamné sursis du tee nga mën a nekk candidat. Wala ñu dem amnistie, te comme moom soxlawul amnistie, kon modifier code électoral bi si négociation bu ñu waxtaanee ñun moo gën a yomb. Te bu ñu modifier code électoral bi, ñu modifier la maanaam li nga xam mooy nekk article 28 si constitution bi ba doomu daar yépp bëgg a nekk candidat am fitu nekk candidat. Ndax bu fekkente ne ñoom ñu si bari jàngunu tubaab, boo nekkul candidat ëllëg boo demee ba Conseil constitutionnel génn sa liste, bu neexee classe El Hadj bu dof boobu taxaw naa nekkoo candidat daal lay maanaam dugg recours ñu aaye la. Kon il faut que ñu jéem a waxtaan ci loolu parce que doomu daar daa war a jiite réew mi, dafa jot. Ndax 1960 ba tey ñu jox jàngkatuwaay ñu sàcc xaalis réew mi, di rey nit ñi, di toroxal askan wi ba pare maam kon ne di fi toog, loolu dafa war a arrêté. Nañu jox doomu daara yi poste responsable ñu mën a doxal réew mi. Parce que nit koo xam ne da nga jàng diine, xam nga loolu sama borom tere si alal joo moomul, xam nga lu mu la tere si jigéen joo takkul, xam lu mu la tere si loo war def ak loo war a def. Kooku boo ko joxee dana ko doxal nam ko dox parce que alali jàmbur boo xam ne dañ la ko dénk te moomoo ko, boo ko lekkee boo dee dem sawara.
Te politiciens yi baree bare àllu jàmm la ñuy lekk te moomuñu ko. Rawat na àllu askan wi. Loolu dañoo war a ñu sens gi nag tàmbali na si man ak sëriñ boobu mi nga xam ay doomu daara la yoo xamante ni ay candidat la. Kon bu ma déggee ministre Macky Sall bu dof boobu, Moussa Bocar Thiam xawma, nga xamante ni moo gën a nilaar ci ministre Macky Sall yi, naan doomu daara warul mën a jiite réew mi, kooku dama naan ban république la nekk en tant que ministre de la République di wax loolu noonu. Te moom tey bu amoon soxla Touba lay daw.
Luñ ne yéen jàngu leen français.
Waaw, loolu mooy, waaw, loolu moo tax dafa dof. Njàngum français du xam-xam, xam-xam bokkul ak làkk. Te complexe boobu tant que dañu réew mi du avancé. Ñoom ñu jàng tubaab lan la fi def lu ma deful? Man ba may siiw siiwuñu, li ma liggéey liggéeyuñ ko. Sëriñ boobu li mu kër ci ay emploi li mu def ñoom mun ñu ko def. Moo tax bu ma déggee la avocat comédien bi la mais waa Cheikh Ba Cheikh Ba Cheikh Ba Cheikh pour ne quoi li ne seko buy sa wa Cheikh Ba Cheikh Ba sëñ boobu boo ma dégguñu français, ma ne ko ak seko bi non kii du nit, dégguñu français bu ñu nekk candidat. Ma ne ko waaye El Hadj fan la ko est-ce que wax nañ ko boppam? Nga xam kooku dafa bañ Ousmane Sonko ba nga xam ne buy wax sax gémmañ nga duggee Cheikh Ba Cheikh Ba yow nekkatu sama avocat. Ma ne ko lu tax nekku sama avocat? Ma ne ma déet, da nga kon yow da ngaa nekk Ousmane Sonko moo tax nekkatu sama avocat, nekkatuma sa avocat. Ma ne ko jógal fii, avocat yi bari yi fi nga nekkatuma sa avocat. Oh, kii du nit quoi. Dafa El Hadj Diouf dof la boo xam ne dañ ko war a génne ci li nga xamante ni maanaam mooy ordre avocat yi, parce que buy wax rek nga xamante ni kii nekku fi. Lan la muy tudde ba naan Cheikh Abdou Bara Dolly mënut a nekk candidat parce que jàngul tubaab ak Serigne Mboup moom soofut. Te tey wér na bu ma nekkoon candidat, bu ma jàllee moom mu dugal ma recours pour ñu éliminer ma, tas yaakaaru askan wi. Kooku yàlla bu nekk candidat.
Sëñ Abdou Bara Mbacké doon dalal honorable député, ndax ànd nga wala fas yéene nga dem ci dialogue bi njiitu réew mi di woote?
Consultation la soxna si, du dialogue. Dialogue amatul lu ñuy Xam nga dialogue la baat la, mais ñun sens nañ ko si diggante bi.
Mais dialogue la wax de moom. Changé ngeen.
Consultation la nga koy tuddee. Parce que dialogue, Khalifa Sall daa dialogue bu bokk.
Waaw.
Karim Wade dialogue ban setal ko. Ousmane Sonko na def consultation bu mën a bokk. Cheikh Abdou Bara Dolly def consultation ba dindi article 28 constitution bi.
Kon daal report bi yow jàpp nga day am.
Day am. Fii laa la ko waxee, élection du am fii ak le 2 avril. Kenn mësu dara.
Mais concertation.
Te fi mu doon nii maanaam fi mu doon nii candidat yi ñu ngi bëgg a rëy seen bopp. Fi mu doon nii candidat yi jot a jàll ñoom.
Moom kay yàgg ngaa taxaw ne yow moom da ngay dem élection.
Dama ne candidat yi jot a jàll yi xam yow ñoom ñoo jot a jàll. Ñu ngi rey seen bopp laa la wax pour élection am wala Macky Sall fay leen li nga xam moom la fere woon. Ci loolu la nekk fi mu doon nii.
Yow waxoo waxuñu dañ lay fay 128 millions yi nga
Ah, 100 millions lan ma waxoon de, waaye dañ ne mu woon maanaam boo wote bu fekkente ni wote woo loi bi, xam nga loi bi dañ ma si doon jéem a santaas di ma jéem naan Di ma jéem a corrompre.
di la corrompre.
May leen man sëñ bi, man bu may am milliard xaw ma Macky Sall lan lay dee 100 millions nga xamante ni moom laay oto yi 200 millions lay jar yi taxaw fii. Sëñ Tuubaa taral na ma, lan lay dee loolu? Xam nga ko dund sëñ Tuubaa soo soxla nit ñi dañ maa xamul rek. 100 millions ma koy maye par une semaine, lan lay dee 100 millions? Ñu naan ma 100 millions li nga fere woon si campagne bi nan la ko delloo pour nga bañ a wote loi bi. Naa may leen yéen jóg leen fii yéen ak seen patron nga la. Man la ma gëm mooy fu askan soxlaa maa ngi seetu askan wi. Élection du am fii ak le 2 avril. Macky Sall day démissionner avant le 2 avril, bàyyi intérim bi, kooku ñëwaat pour que ñu defaat beneen code électoral bu bees tàq. Karim Wade bokk, Ousmane Sonko bokk, Diomaye Faye du bokk, Cheikh Tidiane Dièye du bokk, Abdou du bokk.
Waaw, tax nga ciblé ay Diomaye Faye?
Duñ bokk. Bu Sonko bokkee duñ bokk de. Sa Sonko la Macky Sall bëgg mu bokk, man mi Sonko laa bëgg mu bokk, parce que bu Sonko bokkee te bokk ma jàppale Sonko.
Sonko la Macky Sall bëgg mu bokk.
Waaw. Li am léegi nii de Sonko bokk moo ko gënal Diomaye bokk. Mais sëñ bi doo gis surga nag di jox maanaam di ko jox di bàyyi njaatige nag. Xam nga Sénégal yi il faut que ñu xam Sonko moo tëgg procès bi, moo créé procès bi, moom la nit ñi bëgg, xam-xam la nit ñi doyloo, génn fi ay livre solution. Mais livre yooyu kay ngir yàlla bu fekkente ni waxtaan mën naa tax livre yooyu maanaam nekk réalité, mais nan ko jox réew mi. Fii ak 4 mois kay incha allah bu Sonko génnee ñu def li nga xamante ne mooy waxtaan. Il faut que dañuy modifier code électoral moom. Bu ko defee 6 mois yooyu ñu ko defoon ci sursis bi, dañ koy dindi ci li nga xam mooy régal mooy modification code électoral, parce que mi modifier code électoral bi pour Khalifa Sall ak Karim Wade bokkul, demuñu amnistie, dañoo modifier code électoral article 28 29, ñoom ñaar ñu mën a bokk. Dañuy modifier code électoral bi kese, Sonko mën a bokk, parce que 6 mois yi kese moom lañ koy topp, topp ñu ko leneen. Bu ko defee Sonko bokk, Diomaye toog, Cheikh Abdou Bara Dolly ànd ak Sonko, ñu gagné réew mi 2024.